Écoute sur RFM.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen rajo RFM 94.0, seen journal des faits divers xalaas ñëwati ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Ma ngay dox baan.
Waaw.
Nu ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi sant bu wér, ñu ngi sant bu baax a baax, te di leen ziar bu baax, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, tey ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla di Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi. Lii nga xam ne moo lëmbe àdduna, Yàlla na ko Yàlla saafara ci ni mu gën a gaawe.
Baan, maa ngi lay ziar. Woon naa la bërki démb, yaakaar naa, di la laaj affaire bi nga xam ni moo xew ca Almadi, ñu ciy wax waxi ay affaire drogue ak yooyu ba nit faatu ci. Ma lay laaj, nga ne ma maa ngi ci enquête yi, mënaguma cee wax tànk pare ma ci enquête yi. Mais man li ma ci gën a yitteel, ba gën ma cee yitteel, mooy quand même man booy dund sax bëgguma di wax ci yow naka sul noonu, waxuma la ak nga faatu. Mais li ma ci gën a yitteel bokk na ci li ñuy wax ni couvre-feu la ñu nekk, kenn warta génn. Ñu defaral leen, ma dégg ñu ne dañ leen a defaral ay permis wala ay laissez-passer ba nu génn. Baan, loolu moom faaw nga leeral ma ba mu leer.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga mbir moo xam ne dafa am ci foo xam ne c'est privé, pour nga am ci ay xibaar day jafe. Waaye gis naa ñu bare bari di ko wax wala di ko bind ni booy amu ci kenn ku ci amoon laissez-passer. Je pèse, waaw, je pèse très bien mes mots, amu ci kenn ku ci yoroon laissez-passer. Ñii avant l'heure ñi ngi woon sur place, ñeneen ñaar ñi ci des aw bi heure couvre-feu bi ci commencé génn nañu dem. Nan lañ def ba dem nag? Du laissez-passer leen yóbbu. Waaw, dañ leen a yóbbu, foofu laa mën a yem nag, dañ leen a yóbbu, mais du laissez-passer leen yóbbu. Ka leen yóbbu nag, xam naa ne enquête yi dina ko wax, man mënuma ko wax, waaye dañ leen a yóbbu. Kenn ku jigéen ki nga xam ne moo ci ñàkk bakkanam, Yàlla na ko Yàlla xaaja aar xaale àjjana, ak keneen ku góor ki mu àndaloon, dañ leen a jële fañ nekkoon yóbbu leen ca bërëb ba, mais du laissez-passer leen fa yóbbu.
Yàlla baax na.
Loo ci mën a dégg daal mooy seen yaram neexul.
Waaw. Waaw.
Fi réew mi toll, ñu tëj nit ñi.
Mooy li xale yi wax ak fi réew mi toll.
Waaw.
Du loolu sax, Njaay.
Écoute, ñu tëj nit ñi ngir moytu Covid 19, ñoom ñu nekkee ci biir kër yi Covid 20.
Waaw, loolu C'est que Njaay, lii nii dafa yàgg gi nga sa bàyyi.
Résultat baa ngi nii. C'est que man, xam nga ki ci faatu.
Waaw.
Moo tax mënuma cee sori.
Ak man mi, ak man mi.
Xam nga bakkan moom boo xasee ba tëdd.
Wallaahi, wallaahi.
Dafa am yu bari yoo xam ne da nga koy moytu. Donc moo tax mënuma ci sori, mais luñ ci mënti def daal ban. Na ko enquête leeral rek.
Waaw, gis nga bi ak policiers yi ñëwee.
Waaw.
Ay ñetti nit lañ fa fekk. Yeneen ñetti ñi daw. Ñetti nit lañ fa fekk.
Lañ fa fekk ak ki faatu, muy ñeent.
Waaw, muy ak muy ñeent. Donc Lañu, waaw.
Nga baan. Dama yaakaar ni léegi xale yi war nañuy fexe. Ba yow sama baay bi nga xam ni yaay sama baay, yow yaa ma jur. Mën nga maa ëpp ay at, ëpp ma alal, mais doo ma ëpp fulla, doo ma ëpp fayda, doo ma ëpp jom.
Effectivement.
Man c'est que damay def baay nawle, man dama lay xool ngay sama baay, ma diir la mbagg, def la nawle, ne la mën nga maa ëpp ay at, mën nga maa jur, ëpp ma alal, waaye fulla ak fayda ak jom doo ma ko ëpp.
Aba di nga dégg ma koy wax, sa baay day toog ci réew mi 60 ans zéro faute, yow nga bëgg juddu yàq deram, yàq askanam, yàq sa yoon yow, pour lan? Xam nga di tiitaroo sa baay, sa baay di la tiitaroo ko gën.
Mooy dëgg.
Booy nañu jéem a góorgóorlu, seen baay di leen tiitaroo.
Mooy dëgg.
Diw maay baayam, loolu dafa neex. Diw mii di def lu baax ci dëkk bi te baax lool, nekk ci yoonu baax, maay baayam, loolu dafa neex di. Mais booy duñ jéem a góorgóorlu ci loolu, waaye nekk ci dëkk, xam nga fu coow amee si biir famille yow la.
Yàlla baax na, nañ bàyyi enquête bi, bu jëm bu demee ba jeex, xam naa ne du ñàkk ñu teg ko ci table bi. Mën ko waxtaanee mu gën a yaatu.
Waaw, en tout cas daal ñaaw ñaaw na trop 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 trop, te képp ku ci ne na nga ko moytu. Nit day fexee sagal aw askanam. Nit day fexee sagal ab dëkkam, sagal réewam.
Yàlla baax na.
Voilà.
Yàlla baax na.
Ban.
Te waxoon naa la samay wax.
Ban.
Jalu muus, jalu muus.
Ba bu ko fi sulli, yow bu ko fi sulli, yow sa jal yooyu suula.
Xam nga lii laa leen doon wax ci Kër
Baan, sa jal yooyu suulal ñu ko.
Ca Kër Massar, wax nga dëgg de. Wax nga Kër Massar am na bomb de.
Mu ne
Bomba nga fa.
Waaw.
Téléphone bu coupé woon.
Après ñu jëlaat la, nga ne Kër Massar bomba nga fa.
Su may wax, yéen waa réew mi di leen ma déglu. Ñàkk sa sama mbubb woyof na lool, ñàkk naa solo lool, maa gën a ñàkk solo Sénégal. Mais nañuy jël samay wax, man du ma waxantu.
Ndeysaan baan waay.
Ah mais dëgg la.
Yaa ngi mel ni comme kuy waraate naan ñàkk naa solo lool, sama mbubb woyof na lool.
Na lool, wax dëgg Yàlla, maa gën a ñàkk solo ci réew mi. Mais samay wax nañ koy jël souvent. Waxoon naa leen Kër Massar.
Bomba nga fa.
Waa léegi sa bomb yooyu ak sa jal yooyu laa bëgg nga teg ko ci suuf baan. Waa déglu rek, déglu rek, dafa am beneen bomb bu nar a kalaate fële ca Fuuta, doo déglu.
Waaw, mooy bomb géwël yi.
Ñoom ñoo ngi ci coona. Xam nga luy seen problème? Xam nga ñun moom sama classe gi Yàlla mayu leen chance su doon géwél. Waaye dégg naa dara dàqu ko.
Neex na de.
Ah, chance la de doon géwél ci guddi yi ñu toll ci réew mi.
Man mi ci nekk.
Chance la de.
Ah, bénéfice la, bénéfice la.
Benn non, chance la kay, dégguma la, chance la.
Man mi ci nekk.
Xam nga lu tax nga xam ne chance la?
Rëccu ma li tax ma nekk ci.
Ñoom rek la Yàlla jox xolub ñu nëbbu seen mbaax di wax mbaaxu jàmbur.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la, grandeur.
Seetlu fu histoire am géwél du fa toog. Ay jàppal bàyyil yaa ma rek Maane la.
Waaw.
Dégg sama baay mbay peex bañ na ko corona amul tubaab, mu ne waxuma ko waaye ku ma ko waxal ma jël.
Ñoom ci jàmm lan ne.
Xam nga luy seen problème ñoom géwél yi féete Fuuta?
Waaw.
Mooy couvre-feu bi dafa yàq seen liggéey.
Ah.
Déglul Bandel.
Ci waxtu wi nga xamante ni baykat yi, càmmkat yi ak commerçant yi ñu ngi dund jafe-jafe bi ñu dooree état d'urgence beeg léegi, am na yeneen doomi aadama yi nga xamante ni ñoom it xamatuñu seen ëllëg. Gannaaw bi ñu interdire lépp luy rassemblement, du ngénte wala céet, mu di ab manque à gagner nag mu ñeel géwél yi nga xamante ni ci loolee lañ doon dundee. Yaaya Seck kenn la ci ñoom, di grand griot ca Ourossogui.
L'état d'urgence assorti d'un couvre-feu à 20 heures déjà, vraiment dañu sonn trop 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 trop. Ñun gawlo lañu en général, dañu dem ci ngénte yi, dañu dem ci takk yi, mbaa ñi jógee bitim réew ñëw, ñu dem woyaani am tuuti dara. Mais léegi avec situation bi léegi mënuñu am dara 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 dara. La situation vraiment est compliquée. Déjà 20 heures reer yi pare guñu, ñu am yii pare guñu, ñu amul yi amuñu.
Jafe-jafe dundub njaboot gi lottal na lool jamono yi yenn njaboot yu bëri ci diwaanu Matam, rawatina ñoom ñooñu di géwél yi nga xamante ni ñu ngi fëgg seen gémmiñ di sàkku ci président Macky Sall mu gestu leen. Leldo Seck ci ñoom la bokk.
Géwél Fuuta lañu, géwél maanaam non Sénégal yi lañu. Fu ñu nekk ngénteel amul, ceet amul, ñu ngi ci kër gi amuñu lu ñu lekk. Ñu ngi lay wax Macky Sall na wax suñu wax, ñun géwél yi sonn nañu, sonn nañu, sonn vraiment. Fu ñu nekk nii gis suñu dara, même bu nit jógee ci bitim réew ñëmuñu dem pour ñaani ko wala nuyu na gé awluɓe Fuutankooɓe. Man Lelɗo Amadou Ɓooyde dama koy wax géwél ci kaddu géwél Fuuta yëpp, Macky Sall nañu gëstu.
Mbir mi daanaka dafa bett ñëpp, waaye ci géwél yi la gën a méttee nde bu rassemblement amul. Ab gox nag bi nga xamante ni wàllum activité économique ak commerciale daanaka nërmeelu na ba noppi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Léegi nag Aba, li may bëgg a laaj baan mooy baan.
Waaw.
Ñii moom nu ngeen di def ak ñoom?
Mais ñii Njaay.
Mooy ñan?
Ñii.
Ñoom ñi ci état bi nu ñuy def ak ñii?
Njaay nga lan?
Ñii nu ngeen di def ak ñoom? Man kay.
Yaa dafa mën a tooñ, barki Sëriñ Bamba, kii day tooñ. yow baat eggal.
Waaw léegi Léegi man d'accord, léegi ci état bi lay laa bokk.
Ayca kon Ayca kon.
Nii la teel a nangu day yombali.
Waaw, yéex a nangu, waaw, ayca.
Waaw, baax na. Njaay vraiment.
Nu ngeen di def ak ñii baan? Ñii nan ngeen di def ak ñoom?
Ñii li ñuy def ak ñoom, ñii ñuy def ak ñëpp la ñuy def ak ñoom rek. C'est que ñii géwël yi Fuuta yi dañoo waxal géwël yi ne Ndakaaru ak ñi nekk Ngaay Mexe, ñe ne Pire ak ñe ne Touba, ñe ne Tivaouane.
Non déedéet, xoolal, waxaluñu géwél yi sax de, Sénégal yëpp la ñu waxal. Kenn ku nekk fa nga daan xëy di dem di fa kusum taatu loo yóbbu sa kër.
Waaw. Waaw.
Couvre-feu bi couvrir na ko.
Waaw, sëñ ko wax man.
Léegi nag comme policier yee xew.
Waaw.
Te géwél wayaan la baaxoo.
Waaw.
Nañ dem wayaani policier yi.
Non, c'est que non, policiers yi dañ leen a war a gestu ak gendarme yi.
Mbedd mi de boo génnee policier yi rek, waaw.
Loolu xam nga ñooñu mënuñoo wax. Mënuñoo kaas, mënuñoo def dara. Mais ndimbal yi président di joxe, bu mu fàtte takk der yi, bu mu fàtte police, bu mu fàtte gendarme, bu mu fàtte militaire yeeg sapeur yeeg gardien yi.
Ak ñiy faj.
Bu mu leen fàtte ak ñiy faj. Waa kër docteur. Bu leen fàtte. Beneen bi mooy waa na président wax ak banque yi, am na ci ay takk der yoo xam ne ay fonctionnaires yoo xam ne dañoo def ay prêt. Dañoo def ay prêt.
Ci banque yi.
Ci banque yi. Léegi nag nañ wax ak banque yi pour que banque yi fii ak 3 mois yii nii bu ñu dagg kenn.
Waaw, dana tax sax lañ daan fayee banque.
Waaw.
Ñu mën koo dundee.
Waaw.
Xam nga ni président bëgg a séddale ndimbal lii.
Waaw.
Dana compliqué.
Dina indi coow, coow lañ indi.
Parce que man bëggoon naa xam nu ñuy def ba bokk ci tranche sociale, ma dem bokki fa.
Déedéet.
Waaw, léegi comme léegi nag mënoo xàmmee ku ca bokk ku ca bokkul, te nee naa la.
Waaw.
Nit ñi Sénégal sax la ñuy dundee. Mais ñi sonn dëgg yuuxuwuñu.
Dëgg la de, dëgg la.
Nañu wax ak banque yi, képp fii amul liggéeykat bu am lentewul ak banque baa boog bariwuñu.
Waaw.
Ñu ne banque yi nañu bàyyi bor yi. Intérêt yi sax mën nañ ko fay. Bu fekkee yow 60 000 nga war a fay banque, 10 000 yi intérêt la, te ñoom intérêt ci la ñuy dund. Nga fay 10 000 ñu balaak 50 000 yi.
Waaw,
Après ñu rallongé la ko. Gis nga bu ñu nee banque yi bu leen fayeeku nit ñi, nit ñi danañu am lu ñu dundee.
Ñiy liggéey ci banque yi Njaay, ñiy liggéey ci biir banque yi, mbaa yaa ngi leen di bàyyi xel ñoom ñi nga xam ne dañuy
Ñi amul lu ñu dundee ñu may leen dund. Waaw, ñoom laa la wax, intérêt yeeg yooyu.
ñoom ci lañ
Ok.
Ñu fay ko.
Ok.
Ci lañ bokk. Loolu am na solo. Su ñu réglé kaaw problème mu banque yi rek, dinañ réglé problème mu ñu baree baree baree.
Xam nga ñun Sénégal fii dañoo ñeme bor te mën a leb.
Waaw.
Moo tax ñun ñëpp a fees ak i bor.
Parce que amuñu.
Da ngay dem bañ naan la bor yu bari day guddalu fan.
Waaw, parce que boo amul kenn bor mën nga fee gaaw a jóge, parce que ki nga amel dalay ñaanal nga yàgg fi pour mën koo fay borom.
Léegi ndax yow sa xel dina toog yow mi amee bor bi.
Waaw, mais àdduna noonu la, àdduna noonu la.
Waaw.
Fay kaax.
Ndiaye, démb dégg nga waajooju nga xam ne moo filmé woon kaar ya.
Waaw, yu doon jaar ci yoonu suuf yi pour di braver interdiction.
Waaw, waa ji dafa njëkk a def benn vidéo filmé kaar yi, mu tas ci réseaux sociaux yi. Am ñu naan ci màggalu Tuuba la woon nag, ñi naan gàmmu la woon nag. Waa ji génnaat. Ñëw contacté wuñu ñaa xalaat ni moom moo filmé kaar yi muy dem. Nit ñaa ngi koy jéem a yàq xelam naan màggalu Tuuba yaa ñoom seen. Pour que ñu ni ñoo moment boobu du màgg, mais du màggalu Tuuba, du gàmm, mais kaar yi tamit du li ñu foog que ni day chargé ay nit, ay clients di yóbbu. Démb bi ñu paree xalaat, def nañ ci ay kii, wax ci ay kilifa, wax fa ka xam fa kaar yi jóge ak fa kaar yi dem. Soo leen xoolee seen téléphone bi, yónnee naa leen ay photo. Kaar yi dañuy yàpp ay maire yoo xam ne dañuy liggéey ci ay tool. Ay tool, gis ngeen ko noonu. Ci ay tool, te kaar yi léegi yabatul nombre ba fees dell, 17 personnes ñoo ci nekk kaar bu ne. Respecté nañu normes yi, xam nañ fi tool bi nekk, xam nañ ñi moom tool bi, dem nañ ba vérifier ko ba def fa ay photo, mooy photo yooyu. Déglu tamit ñi nga xam ne ñoom lañ fa waxal.
Gars yi, salaamaaleykum, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen wax ni vidéo bi ngeen gis léegi ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, ñu ni waaw transport yi ñu ngi koy def entre ci jaar ci piste yi quoi. Oto yi ngi gis Ndiaga Ndiaye yi njàkkaaroon nii, maire yi dëkk ci village yi environnant yi ñooy liggéey si fii ci toolu Kirène bi nekk fii. Tool bi ngeen jàkkaarloo nii ak tool la buy bay ay xaal ak affaire yu mel noonu, fee ñuy liggéeyee. Léegi bu ñu wàccee dañuy ñibbi, ñibbi gi ñibbi nag Ndiaga Ndiaye lañuy jël di ñibbi ci village yi ci suuf, fi lañuy jaar dem quoi. Amul transport, amul leneen. Ndiaga Ndiaye kenn dawul pour transport entre région et région, c'est juste villageois yi ñoo koy jël dem liggéey, bu ñu wàccee ñoom lañ jël di ñibbi encore. Waa ji loolu la gis bu ñuy xëy ci suba gi mu filmé na, gis nga ñu gis ñëpp ay liggéeykat lañ, dañoo jaaxle. D'ailleurs depuis ce matin ñu ngi taxaw nii ndax comprendre ñu. Bu ñu demee mën a trouvé là plus de 11 Ndiaga Ndiaye yoo xam ne bu ñuy xëy matinal bi dañuy dem gaare foofu yóbbu leen, mooy village séeréer environnant yooyu liggéey ci usine Kirène bi. Voilà, ñoom ñooy xëy foofu dem, bu ñu yeggee dañuy gaare xaar leen ba ñu liggéey ba wàcc ñibbiwaat. D'ailleurs waa ji fi mu ko filmé amul benn allée bu mën a génn dem feneen fu dul nekkul ci tool bi kese. Waaw, parce que yoon boobu mu jaaroon ay piste rurale yoo xam ne ci suuf péage bi la jaar, ay pont la yoo xam ne foofu la dem ba direct. Diggantaat suuf si fa la jógee. Ndiaga Ndiaye yi la quoi, ay femmes lay yàpp yoo xam ne c'est d'ailleurs ils ont gardé le norme nombre de personnes yi ñu leen autorisé, gardé nañ ko quoi, parce que Ndiaga Ndiaye bu war a def 45 personnes, dañ leen autorisé ñu def 17 personnes, 17 yooyu la ñuy def. Amul benn transport interurbain bu am entre les régions quoi. Voilà, c'était juste pour apporter des notifications.
Loolu leer na.
Leer na nañ.
Matar.
Waaw.
Nee na jamonoy corona bi, comme dañu ne na ñëpp toog seen kër.
Waaw.
Ñi am xalaas éviter na leen déplacement bi, nañ ko woo ci 77 150 17 17.
17 17.
150 17 17, 77 ah.
Waaw Ndiaye, kaaw kaar yooyu may félicité ci gendarmerie parce que dem nañ ba ci tool bi vérifier kaar yi ba mu leer naññ, nga xam ne kaar yi nekkatul lañ foogoon daal du loolu.
Loola léegi loolu leer na.
Waaw.
Meneen mbir.
Waaw.
Un garçon surpris, su ma la ko waxee sa xel ci lu muy dem.
Voilà, garçon surpris boobu ki ko bett, su ma la ko waxee da nga naan ma déedéet.
Wax ma.
Cheikh Anta Diop moo bett genn gone gu góor di jéem a violer geneen benn xale bu jigéen bu am 3 ans. Cheikh Anta ci boppam.
Allahu akbar, Cheikh Anta Diop men
sunu commissaire ba ca Thiès.
Waaye déet, Cheikh Anta lañ def loo reportage ci personnel médical yi, mu dem jël jabaram. Ko kay lu mu def leneen du ma bett.
Cheikh Anta daal la doon dawal otoom ba yem ci benn xale muy def dogu su dul noonu, benn xale bu ndaw. Cheikh Anta ci yem. Xam nga dañ koy jox xibaar bii daa bii paa moom moo ñu moo fekkee xibaar bi.
Lan mooy flagrant délit?
Déglu ko.
Jox ñu.
Dama ko romb ak sama oto. Mu sumi tubéy yu xale bële. Dama sol t-shirt bu bleu. Ak jean.
Waaw.
Voilà, xale bële la doon def. Xale la nag yii am na yoo xamante ne am na fu ñu ko gisee. Yéen ñi seen waajur yi téye leen seen doom yi.
Gis nga bi mu toll fee laa dégg.
Dama ko naroon jàpp yóbbu ko police.
Foo ne xale yi. Dama foo ne xale yi dañoo toj pare-brise oto moo tax mu doon a génn. Ne sax ndax dañ ne ana xale bi, xale bi ne xale bi.
Dama ko Mag sama oto gis ko mu juutal ko kii takk.
La man sama doom la.
Sa doom la, waaw.
Xale bi ngay wax.
Waaw.
Bu dee kooku la ki sol t-shirt bu bleu.
Bu bleu.
Te mu sol tubéy.
Ak jean bi, waaw.
Wala ànda sa rek.
Sa doom la.
Amoo loo wax, teyel sa gémmiñ.
Ah, lu tax?
Wona boy.
Lu tax loolu?
Xale yi.
Waaw.
Yaruñu leen.
Waaw.
Xale yi dañoo sob.
Waaw.
Xam na ma bu baax, man duma nabb nabbi, gis nga ñi xam nañ ñii sax dañ koy dóor ba muy bëgg a dee.
Kon yàgg na ko def.
Déedéet.
Waaw.
Ah, man de tey tey laa ko door a gis.
Waaw, mais lan moo tax nga ne nañ téye seen doom? Yow doo téye sa doom yow it?
De man sama doom.
Waaw.
Laa jël ñii.
Waaw.
Ndax dinaa téye sama doom. Heure bu ma rëccee daal di war a génn. Xanaa dama.
En tout cas li baaxul, téye leen seen doom. Dama ko romb sama oto gis ko mu sës ko ci laa wàññeeku. Mi ngi sol t-shirt bu bleu ak jean, dafa daw, dafa daw.
Ah. Bu fi ñëwee tey di xaar rek ba mu ñëw.
Waaw.
Gis nga seetal ma. Boo defee lu mu war lu mu xam. Boo ko gisee da nga naan xale la, waati moom ak Yàlla.
Ah.
Mag la de. Mag la. Du xale de. Chaque jour.
Non, moom ni mu def xale bi, xam naa ne yàgg na ko def.
Muy saay saay.
Yàgg na ko def, da koo génne ci kër gi ba ci àll bi kii ko foofu.
Saay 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 bu mag la.
Waaw. Mais yow, yow mi yaayam aussi, yow it bu reetaan. Sa doom la, bu reetaan. Bu ñëwee yar leen ko ngeen duma ko. Yar leen ko ngeen teg ko ci yoon.
Dañ ko yóbbu police, dañ ko yóbbu, dañ ko yóbbu. Xaaral ma si waay mooy bari. O tay ɗum ɗo mo ɓoori tuuma.
T-shirt bu bleu la sol ak jean.
Waɗa caay so yeeyi. Omo piɗ oto o. Ndeke wi ko séri ambo jaggi madame mo ɗum ɓoori ɓoori tuuma.
Ban.
Allo, waaw.
Ay ca loolu la Cheikh Anta gis.
Waaw, loolu la Cheikh Anta gis. Xale ba mujj naa ñëw sax bañ jàpp ko, mais xam nga rek village yi. Dañuy nëpp nëppal yenn yi ndax xam nga dëkkandoo yeeg yooyu, mais yooyu moom yii moom jarut a nëpp nëppal.
Cheikh Anta da ko waroon a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba pare di ko soog a yóbbu seen kër.
Ah, léegi lu tax mu koy dóor?
Waaw, mais parce que da koy yar comme seen waa kër mënuñu ko yar.
Déet, waaw, mais ban Kii Aba.
Mu yar ko.
Nañu waxante dëgg nag.
Waaw.
Loolu ci mbedd mi la, yi ci appartement privé yi nag.
Ah.
Loolu noonu ci mbedd ñooñu ñooy màgg di def lii rek.
ñi ci appartement
Mais ñii xamuñu dara de, ñii xamuñu dara.
Waa déet, di wol Cheikh Anta wax fu ñu ko gis.
Mais moo tax nga alerte, nga war leen a alerter, wan leen wax ni lii baaxul.
Ndiaye, Ndiaye, xëy ñi ay xale yi ndaw a ndaw lañ, mais ña ci appartement privé yi foo loolu foofa viol amu fa.
Ah déet, yaa fa yegg de.
Foofu nangu la de, nangu la.
Uyu ma.
Waaw.
Est-ce que duma la bàyyi ba suba ñu dem présidence?
Waaw, foofu validé la.
Ayca.
Ayca, ayca.
Waaw.